Doom moo di meññatu baayam, loolu moo di li am. Ku fonk baay del teral doom, kon nga jot ngërëmam. Ku rawle woon ci Mandione, jàppal xalifa bi sëy dinaay saa, kon di ngay jot lu rëccoon na ba dem. Wallahi ku teey ci yow lu ka faatoon ci sa baay Seydina Mandione ak sa maam Seydina Limaamu dana ko jot ba mu mat sëkk. Dëgg la, doom moo di meññatu baayam, loolu moo di li am. Waaye yamuloo woon képp ci doon meññanteef ci sa wayjur wu tedd wi ak sa maam ju baax ji, waaye jikko yu kawe ya woon ca ñoom danga ko jël donn lépp te bàyyiwoo ci benn. Seetal ma Seydi Caw magam, ka doon na maamam ca tabeem, xolam ba yaana muñ na moom, xoolul lu jëm ci àddina. Xam nañu ni sa maam amul woon dendandoo cib tab. Taraahu ida ma jitahu mutahallilan ka annaka tu'tihi alladi anta saailuhu. Boo ko masaana gis dangay xool kanam gi gis muy nes na si. Boo ñëwaan ngir laaj si, dalay ubbil kanamam ba mel ni moo lay jox si. Walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqillaha saailuhu. Bu yorul woon ci loxoom bu tedd boobu lu dul ak ruuxam sax attan na koo joxe. Kon ki kay laaj si na ànd ak ragal Yàlla. Huwa albaxru min kulli nawaaxi ataytahu fa lujjatuhu almaaruufu wal juudu saaxilu. Samaam géej la woon rekk, ak wàll woo ko mën a dikke dangay gis ne lëgg gi ak mbaax la, tefes gi ak tab la. Masuma yaakaar ne tab gu mel noonu doomu aadama mën na koo donn ci moom. Waaye jël lu ëpp 600 hectares ci suufu Ndakaaru maye ka gratuitement te yaakaaroo ci benn dërëm lu dul jëfe wax ji sa maam ju tedd ji waxoon ni yaatal leen sàkket yi, gan yaa ngi ñëw. Loolu kudul ki donnu tabuk ngën di mbindéef manu ko. Seetal ma Seydi Caw magam, ka doon na maamam ca tabeem, xolam ba yaana muñ na moom, xoolul lu jëm ci àddina. Boroom xol bu yaatu nga, moo tax nga xajoo ñépp. Te yawmal qiyaamati boroom xol yi yaatu yépp dañuy mucc. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Muñ nga, te muñ mooy moitié ngëm, te muñkat yi képp lañ dul peser seeni jëf yawmal qiyaam. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Ahlul balaa laysa lahum miizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu, bal innahum yusabbu ajruhum lahum sabban bila baxsin gadan bushra lahum. Musuloo xool lu jëm ci àddina, ngir xam gi nga xam ni àddina pesewul dara ca suñu boroom. Man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiha ma nashaa'u liman nurid, summa ja'alnaa lahu jahannama yaslaaha mazmuuman madxuura. Koo xam ni àddina nga préféré, suñu boroom nee na la ma neex ci àddina lay yëkkati tekka ci sa loxo, waaye na nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam bu ma àttee jaam yi jahannama mooy doon sa dëkkuwaay. Wa man araada al axirata wa saa laha sa'yaha wa huwa muminun fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Koo xam ne nag alaxira nga préféré ba pare dox doxub kuy waajal ëllëg, ànd ci ngëm Yàlla, na nga xam ni ku gërëm laa sa dox boobu. Baay Seydi Thiaw maandu na, muñ na, mooy ku doy. Bun Seydina Mandione te mooy sëtub Limaamu Laahi mi qudwatuna li rabbina. Jikko yu tedd yi nekkoon ci yow moo tax bala sa soppe ba joxe conseil yamu la joxoon, ginnaaw bi nga toogee ci sa chaise maam ju tedd ji, mu tegal la ci ni xam naa ni sax say jikkooy doyloo borom bi la moom. Man kay damay fàttaleek fekk waane ndax te mu yam. Jàppal ci say rakk, Te bul may yàqkat bi mu aw ci seen diggante na nuy xam say namel yi nga am. Yal na la buur Yàlla dooleel, kàttanal la ci yéen bu rëy bu diis bi nga xëy yor, jox la am ndimbalam, te xiir njaboot gi ci ak njub ne xaboot, bañ a juuyoo ak ndigal yi fi bàyyi laay bàyyi woon ci këram. Yéen waa àddina, waa ahlulaahi, nañ boole xol yi te gëm bàyyi laay te jëf li mu wax, ndax moom la buur laahu doyloo jox ko ay ndigalam. Mu ñëw te naa aajiboo Yàlla ma yónni, bu leen diingat, na ngeen gëm te sellal, ngeen dajeek ngërëmam. Maay mahdiyul muntadar, maay ndaw li Yàlla digoon mu jug jamaana ki neex muur, kooku mooy ki ma gëm. Wasal yaa rabbana ci Mustafa karaman, jullil ci xayril wara ak saaba yaak ñëkk a gëm, mu doon salaatu gudul jeex ak salaama gudul yam, boole ka ak soxna yaak mbooleem njaboot gu mu am.